Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñaan mbokk ñu arrêté audio yi, dafa am dars bu war a jàll incha allah. Barakallahu fikum. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal Yàlla tawfiq. Ñu ngi feddali suba ngoon, guddeeg bëccëg, ne yoonu saxaaba yi mooy yoonu njub, yoonu saxaaba yi mooy yoonu xam Yàlla, yoonu saxaaba yi mooy yoonu bëgg Yàlla, yoonu saxaaba yi mooy yoonu wekk Yàlla, kañ Yàlla di ko bakk, yoonu saxaaba yi mooy yoonu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, mu nekk roywaay bi gën a mag, di jikkoo ay jikkoom, topp ko ci na mu xamee Yàlla, na ni mu ko doon jàngalee. Loolu yoonu saxaaba yi. Yoonu saxaaba yi moom la Yàlla moo tagg seen yoon, Yàlla moo doon jox lijaase na ñoom texe nañu, ñoo raw ci ñëpp, ñoo raw ci xam Yàlla, ragal Yàlla, ci njub, ci gëm. Seede leen ne dañoo gërëm naa leen. Wala ku jaamu Yàlla ba Yàlla ne gërëm na la mu doon def, ba pare digal ñi ñëw seen ginnaaw topp leen yoon boobu, walladina tabauhum bi ihsaan. Ku ñëw seen ginnaaw topp yoonu saxaaba yi, Yàlla nee na ma gërëm la, ma gërëm la, ma jéggal la, ma yërëm la, tàbbil la àjjana, musal la ci sawar. Waaw, beneen yoon nag bu wuuteeg yoonu saxaaba yi njuumte la. Beneen yoon bu ñuy créé sax dèjà créé ko rek ab ñàkk xel la, créé ko rek njuumte bu mag la. Créé ko pour lan? Bu doon yiw rek ngay ut, xam Yàlla, bëgg Yàlla, jaamu Yàlla, def santaane yi, bàyyi tere yi, jikkoo jikko bu rafet, zuhdu, dëddu àdduna, dëddu bu wér, te mooy nga dëddu caaxaan, dëdd ëppal ci wàllu àdduna, dëdd lépp lu xaram, lu dagan li bañ a yóbbu sa waxtu yépp. Saxaaba yi ñoo ci raw. Yoonu rafetal, ihsaan, rafetal sa pas-pas, rafetal ni nga gëmee Yàlla, rafetal ni nga roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, rafetal say jaamu Yàlla, rafetal say jikko, saxaaba yi ñoo ci raw. Kon ñoom saxaaba yi ñoo raw ci ihsaan, ñoo raw ci xam Yàlla, te mosuñu woote woon nag yoon yi nga xam ne dafa jaar ci réer, comme yoonu xaqiiqa, yoonu al mukashafa, yoonu al mukashafaat, yoonu al fuyudaat, atajalliyaat. Yoon boobu ñuy wax ñuy tàkkal diina ci zahir ak baatin, di woote woon ne dañoo am beneen xam-xam boo xam ne ku àggul foofu doo ko am. La ñuy woote woo dafa wuute ak yoonu yonent bi ak saxaaba yi. Seeni kàngam ci ñoom di woote woo ne lépp Yàlla la. Kàngam yi ci gën a rëy, boo demee ci yoon ba, kàngam yi ci gën a mag, kàng foore yi ci gën a mag ñoo ko woote woo seeni téere, te ñu ñëw seen ginnaaw dañ leen nangul na ñii ñu raw ci yoon bi ca lañ bokk. Waaw, ñoom ñoo woote woo ne lépp Yàlla la, woote woo ne xam nañ kumpa lépp, woote woo ne ñoom ñooy doxal àdduna bi. Xutbu nga xam ne Yàlla piir la, moo yor suuf si, moo yor asamaan si, moo yor géej gi, moo yor lépp. Woote woo pas-pas yoo xam ne daal day firi Alxuraan ak sunna. Kon incha allah dañu bëgg a delluwaat ca kàngam yi, ca yoon ba, ca kàngam ya, jël seeni téere di ko càmbar, di leeral nit ñi ne yoon bii yoonu safaan la, yoonu réer la, yoonu làmbatu la, yoonu ñàkk xam la, ngir nit ñi bàyyi ko ñëw topp yoonu saxaaba yi, muy yoonu njub, yoonu xam-xam, yoonu leer. Kon ñu dellu ci borom Jawaahir Tijaan yi, ci téere yi nga xam ne nee na Yàlla moo ko garanti. Ñu dellu ca téere ba di ko gaaral ci Alxuraan ak sunna, xool ndax li mu wax lu wér la wala déet. Waaye biñ ko gaaral lañ gis ne la mu wax nekkul lu wér, ndax Alxuraan la muy wax ne bokkaale la, kéeféer la, moom mu ñëw di ko layal, di layal kuy jaamu xërëm, ku jaamu xërëm di ko jéem a layal. Te yonent bi nee na yéefari laa a'budu ma ta'budun, Ibrahima nee na ñu doon jaamu xërëm, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah, torox ngeen, alku ngeen, yéen ñuy jaamu leneen lu dul Yàlla. Kii nag ñëw di layal loolu, te loolu nag mi ngi aju ci pas-pas bi mu gëm, dafa gëm ne lépp Yàlla la. Kon bu lépp nekk Yàlla, ku loo fi jaamu rek Yàlla nga jaamu. Waaw, bu dee nag ñay woote woo maarifa, ñay woote woo xam Yàlla, ñay woote woo xaqiiqa, ña ca gën a mag ñooy wax lii, loolu la lay woon ne yoon boobu ca mbooy ba lay dox, sori na yoonu Alxuraan ak sunna, sori na yoonu njub. Yàlla na ko Yàlla raxas soxolu jullit yi, génne ko ci jullit yi yëpp, may leen ñu am ñu topp yoonu Alxuraan ak sunna, yoonu saxaaba yi. Waaw, barakallahu fiikum, salaamaaleykum. Waaw, ñu dellu ci at Tijjaani, nga xam ne moom ci téereem bu mag boobu nga xam ne mooy Jawaahirul Maani, nga xam ne nee na téere bi yonent bi garanti lépp A ba Z, téere bi Woote woo ci martaba yu dul jeex, woote woo ci tamit benn salaatu bu ñu ko jox mu ne la salaatu bu moom benn jaamu Yàlla jege woon ci yoon. Ñu dellu si téere ba nag ne kii nañ dem gëstu téere ba la mu wax, ñu teg ko ci balance Alxuraan ak sunna, xool ba xam dana dëppoo moom ak déet. Waaye ba ñu dellu si téere bi dañ gis ne téere bi dafa wuuteeg Alxuraan ak sunna. Téere boobu la Alxuraan di wax kufur la, day wax ne moom tawhiid la. La Alxuraan di wax ne lii ku ko def kéefër la, mu ne loolu ku ko def jullit la. La Alxuraan di wax lii ku ko def jullit la, mu ne loolu ku ko def moom kéefër la. Téere boo xam ne lañ ci woote yëpp dara wéru ci, yonent bi joxu ko, gisul yonent bi, gisul yonent bi joxu ko dara.
Waaw, ñu nekk ci yoon ba nag dañu war a xam ne yoon boobu bu doon defar njott moo leen ci dugal, nañ ci raxasu ba set, daal di tuub tuub ñum de rafetal la def seen dund. Waaye téere boo xam ne lii mi ngi ci, ku ko jàng am insaaf ab maandu, di nga xam ne téere yii du téere boo xam ne yoon bi garanti. Waaw, te bu téere bi màbbee, yoon ba màbb na, salaatu ba ñu doon coow yëpp màbb na. Salaatu boobu sax ñu ngi ko tabax ci wahdatul wujud. Waaw, faatixi maa ughliqa mooy xaqiiqatul muhammadiyya, ci la Yàlla bindee malaaka yi, moom mooy doxal lépp. Nga xam ne loolu shirk la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doxal malaaka yi, mooy doxal géej gi, mooy doxal suuf si. Danañ ci agsi. Ñu ñëwaat borom téere bi fekk ay kuy jaamu xërëm mu koy layal ne kooku day jaamu Yàlla. Wax ñu ne kii moom fan la jàngee, kii ndax mos naa jaar daara, kii ndax xam-xam boroom xam-xam yu ndàmp Alxuraan ak sunna ndax mos nañ koo jàngal, kii ndax yéen yër na téere tafsir yi, kii ndax yër na téere xadiis yi, kii ndax yër na téere fiq yi. Mu fekk loo xam ne ña gën a ndaw ci diine xam nañ ne lu bon la, kéeféer la, mu koy layal jaamu xërëm. Ba yonentu mu musa jaamu xërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax yéefari? Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun. Yéen yéefari li ngeen jaamu du ma ko jaamu, li ngeen jaamu muy xërëm du ma ko jaamu mukk. Waaw, wala antum aabiduna maa a'budu, yéen tamit mun leen jaamu damay jaamu, parce que xërëm ngeen jaamu, da ngeen jaamu xërëm Yàlla, te loolu du jaamu, bokkaale la, kéeféer la. Jaamu moom Yàlla rek ngay jaamu, du bokkaale kenn. Ñu déglu ko moom mu ne fa kullu aabidin aw saajidin li gayri llahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah. Mu ne fa kullu aabid, képp ku jaamu, kuy jaamu xërëm, ku jaamu Firawna, ku jaamu iblis, ku jaamu nag, ku jaamu bàyyima, ku jaamu safara, ku jaamu tuur, aw saajidin, kuy sujootal, ku sujootal xërëm, sujootal tuur, sujootal nag, li gayrillahi fi zahir, mu ne kooku mu sujootal keneen ku dul Yàlla la ci kaw, ci ahlu zahir, ci waa sharia dañ jàpp ne kooku du Yàlla. Kon kuy sujootal xërëm, comme kuy sujootal Firawna, kuy sujootal iblis, ñoom dañuy jàpp ne comme ci iblis la, nit la, jàpp nañ ne sujootul Yàlla. Waaye mu ne kooku nag fa maa abada, kooku jaamuwul illa lillah, ku dul Yàlla. Wala sajada, kooku sujootulul illa lillah, ku dul Yàlla. Kooku Yàlla lay jaamu, Yàlla lay sujootal. Lu fi nit jaamu Yàlla lay jaamu, kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu. Waaw, jaamu xërëm ak jaamu Yàlla benn la, islam ak kéeféer benn la, chrétien ak islam ak ñooy jaamu xërëm, yéefari ak ñëpp benn lañ. Ndax kuy loo fi jaamu Yàlla ngay jaamu. Nit ku mënul jaamu leneen lu dul Yàlla, ndax Yàlla doo nga fi nekk. Mu ne li annahu huwa al mutajalli fi tilka al albas wa tilka al maabudaat. Li annahu huwa al mutajalli fi tilka al albas, mu ne Yàlla moo feeñ ci image yooyu, moo dem feeñ ci xërëm, waa xërëm jaamu ko, mu dem feeñ ci Firawna, ñoom ñu jaamu ko, mu feeñ ci iblis, waa iblis jaamu ko, mu feeñ ci yahudi ñu jaamu ko. Kon mu fekk jaamu xërëm mu koy layal, naan ñooñu dañuy jaamu Yàlla karahan, dañuy jaamu Yàlla te Yàlla moo leen forcé. Waaw, Yàlla balaa muy forcé nit mu jaamu xërëm, na ko forcé mu jaamu Yàlla. Yàlla moo leen forcé. Naka noonu Yàlla moo feeñu xërëm, moo feeñu ña jaamu xërëm ci xërëm ba, moo tax ñu mun ko jaamu.
Subhaanallah. Kon fekk loo xam ne kéeféer bu tooy xepp la nga ko nga ne loolu lu baax la, di lay say lay yoo xam ne jaroon sax ñu koy tudd, parce que da nga fekk loo xam ne bil ijmaa kufr la nga koy jéem a layal. Waaw, léegi nag mu ñuy leeral lan mooy laa ilaha illallah ila axiri. Waaw, mooy gëm loolu nii ba tey tamit jaamu Yàlla mun fee nekk, jaamu leneen lu Yàlla amul. Waaw, keneen bu jaamu leneen lu Yàlla, Yàlla daal di écraser loolu ci saa si. Waaw, bu doon ko jaamu xërëm jaamu Yàlla, ka jaamu xërëm xërëm beeg ñëpp la Yàlla di écraser, ndax Yàlla mënut a nangu loolu, mënut a nangu ñuy jaamu keneen ku dul moom, mënta jaamu keneen ku dul Yàlla, mënul am ci àdduna. Te loolu réer moo ko waral. Àdduna kër nattu la. Yàlla moo bind ne lii mooy lu baax, lii mooy lu bon, lii mooy tawxiid, lii mooy bokkaale, lii mooy faratay, lii mooy tere. Yow nag nit ki tànnal. Inna hadaynaahu najdayn imma shakiran wa imma kufura wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon fii këru nattu la, dañu fi indi ne lii mooy lu baax, lii mooy lu bon, tànnal li nga bëgg nag, ëllëg dinaa la fay. Moo tax ña fiy def lu bon ëllëg Yàlla day fudd seen digg, duma leen, sànni leen sawar. Kon bu doon moom moo bëgg loolu ànd ci, def naa du demee noonu. Aywa, waaw, mu ne kon ku fi jaamu leneen lu dul Yàlla, bu doon loolu am na, Yàlla da koy écraser, parce que kon leneen lu dul Yàlla am na. Buñ jaamoo leneen lu dul Yàlla rek, kon leneen lu dul Yàlla mi ngi fi, te moog Yàlla ñooy tolloo, ndax ñu ngi jaamu Yàlla di ko jaamu. Mu ne Yàlla loolu lay bañ nag. Waaw, mu ne qaala subhaanahu li kalimihi Musa innani ana allahu la ilaha illa ana fa'budni. Suñu boroom nee na Musa, man maay Yàlla ki bind ñëpp, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul man, nang ma jaamu. Mu ne wal ilah fi lugha huwa al ma'budu bil haqq. Waaw, mu ne ilaah ci làkk arab mooy ku ñu jaamu ci dëgg, waaye loolu wérul. Ilaah ci loxo mooy ku ñu jaamu rek, waaye dëgg bi mu ci yokk moom mi ngi jóge ci poosam te dara wéru ci. Waaw, ilaah fi loxo mooy ku ñu jaamu, kuy jaamu xërëm mooy sa Yàlla. Wa taxadu min dunillahi alihatan, bari na ci alxuraan. Kon al ilaah fi loxo mooy ku ñu jaamu rek, waaye nekkul ku ñu jaamu ci dëgg. Waaw, al ilaah fi sharia nag mooy loolu, mooy nga xam ne jaamu ko dëgg la, ñàkk jaamu wérul, amul kenn wala lenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Loolu mooy la firi laa ilaha illallah bu wér. Amul kenn wala lenn, amul kenn. Bu ko defee nit, jinne, malaaka wala lenn, garab, xeer, asamaan, suuf, xërëm, lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Kon am na ñu fi jaamu te nekkul Yàlla, waaye du dëgg, kéeféer la, waaye am na, waaye lu bon la, lu Yàlla ŋàññi la. Yàlla nee na kéeféer la. Ibrahima nee na ku jaamu xërëm da ngeen a dof, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Yonent bi nee na yéefari Màkka, laa a'budu ma ta'budun, du ma jaamu li ngeen di jaamu. Kon yonent bi du jaamu xërëm. Bu doon xërëm bi Yàlla la kay, yonent bi jaamu ko. Bu doon xërëm bi Yàlla la, yonent bi ne yéefar yéen li ngeen di jaamu Yàlla la, maag yéen benn la rek. Ñàkk a déggoo moo am rek, ñàkk a waxtaan moo am. Tax naa yonent bi moo gën a xam ñëpp xaqiiqa, moo ñëkk moo li ngeen di woote woo xam Yàlla moo gën a xam, waaye nee na yéefar yi li ngeen di jaamu du ma ko jaamu mukk, parce que kéeféer la. Yéen tamit li ngeen di li may jaamu du leen ko jaamu, parce que nangu leen am tawhiid, nangu leen bàyyi jaamu xërëm, te tant que mun leen jaamu xërëm mu seen jaamu Yàlla du mënta wér. Kon loo xam ne ijmaa la, leer nañ ci diine, ñii di woote woo maarifa, woote woo surtout ma rawatina kàngam gi nga xam ne lu gaay woote woo woote na ko, ñëw toll fii nag da ngay xam ne kon lenn dong la, yoon ba moo wuuteeg yoonu saxaaba, jaar ci mbooy. Bu ko defee bu ñu waxee rek, boo delloo ca waxee da ngay xam ne ñumte la. Waaye mu ne wa qawluhu laa ilaha illa ana yaani laa maabuda gayri. Mu ne laa ilaha illa ana mooy amul ku ñu jaam ku dul man, loolu mooy laa ilaha illa, waaye amul ku ñu jaamu ku dul Yàlla. Lu ñu fi jaamu rek Yàlla la, kenn mënu fi jaamu leen lu dul Yàlla. Kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaamu, ku ñuy wax ne Yàlla ñett la, Yàlla lañ jaamu. Juif yi, chrétiens yi Yàlla lañu jaamu, ñuy jaamu safara Yàlla lañu jaamu, inde yi jaamu nag Yàlla lañu jaamu. Mun ñu fi jaamu leneen lu dul Yàlla. Loolu lay firi. Mu ne wa in abadal awsaana, mu ne kuy jaamu xërëm, man abadaha, ki koy jaamu, fa ma abada gayri, jaamuwul kenn ku dul Yàlla. Waaw, mu ne wala tawajjahu bil xuduu'i wa tadalluli li gayri. Waaw, Mu ne ñooñu di toroxlu, di sukk, di jaamu, di wàccee seen bopp, di damm seen kër, di def lu Yàlla dong lañ koy defal. Kon nit ki bu mu waxee wax gu leer nit ñi ne jaamu xërëm, kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaam, wax ko ba mu leer. Defe naa waruñu woon dem sax ci naan yan lay la indi. Gis naa nag ñuy woote woo ne dañoo bokk ci yoon ba naan la ñuy jéem a layal lii. Subhanallah, yaa axi, ragalal Yàlla, lii kon moo koy layal. Yow balaa ngay fiir si sa yoon, balaa ngay fiir si sa sëriñ, balaa ngay fiir, doo fiir si sa diine, doo fiir sa Yàlla suñu borom bi la bind, bind asamaan ak suuf, doo fiir ci alquran, doo fiir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo fiir si sa diine islam. Nga bàyyi loolu yëpp daan da ngay fiir ci doomu aadama ba bëgg ko layalal loo xam ne kenn mënu ko layal. Kon wax ji nag vraiment mooy wax du wujud, parce que lu waral lii mooy kii dafa gëm ne lépp Yàlla la. Bu nekkee lépp Yàlla la kay, kay jaamu ka muy jaamu, jaamu gi lépp Yàlla la. Moo tax pas-pas moom bu nekkee pas-pas bu bon rek, lii mooy si mën a juddoo: réer bu mat sëkk ak ñàkk xam, réer bu mat sëkk ak ñàkk xam. Kon pas-pas bi kéefar ak islam ñoo yam, lu baax ak lu bon ñoo yam. Lu fi nit def rek Yàlla ko def, mu nekk pas-pas bu doy waar. Waaw, alhamdulilah, ñu demaat sa jawaahir, seetiwaat kilifa ga, kàngam gu mag ga, ka nga xam ne yonent bee ko garanti téereem bépp, waaw, xamal ko lépp lu mu bëgg a xam. Nee na mu tànn ko jox ko salaatoom bu rëy boobu, mu teg ci yoolu yu dul jeex. Te salaat bi ñu ngi ko tabax ne lépp Yàlla la, ah, ci wahdatul wujud lañ ko tabax. Waaw, loolu la ñëw faatix limaa ughliqa mooy leer yonent bi, moom lañ bindee lépp, mooy doxal lépp. Al faatix limaa ughliqa, leer yonent bi moom la Yàlla génnee ci moom muy ab leer, ah, ñu bindee ci mbooleem mbindeef, mbooleem xam ne mbindeef la, donte moom lu ma jàpp mooy mbindeef amul, muy malaaka la, muy jinne, muy doomu aadama. Naka noonu leer yonent bi mooy alimenté lépp. Kon yéefar bay def kufur bi yépp ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi, leer yonent bi moo koy alimenté. Yahud bi ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi, leer yonent bi moo koy alimenté. Agresseur bi ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi, leer yonent bi moo koy alimenté. Bu leer yonent bi génnoon ci moom tarafata ayn mu alko. Leer yonent bi dina nekk ci nit muy bon, mënta nekk. Wallahi leeru Yàlla, leer yonent bi du nekk ci kenn ngay bon. Wallahi leeru Yàlla, leeru yonent bi du nekk ci nit ngay nekk agresseur. Wallahi leeru yonent bi, leeru Yàlla nekk ci nit muy nekk nit ku bon, muy nekk nit ku yéefar. Loolu sosal suñu borom la, loolu réer la, moo tax nekkul ci alxuraan. Alxuraan lu ci nekk mooy Yàlla ne maa ngi leen bindee ci suuf. Waaw, loolu la fa am. Ñu ngi bindee ci man aadama, maa aadama ñu ngi bindee ci suuf. Mu leer ak ay xadis yu bari. Jinne ñu ngi ko bindee ci sawara. Waaw, kon Yàlla waxoon ne aadama wala kenn ñu ngi ko bindee ci leeram, ci leer boo xam ne leer suñu borom la jël ci bind ko, parce que leer loolu mooy bëgg a wax ne lépp Yàlla rek, ah, nga bëgg a wax lépp Yàlla la di wiiri wiiri naan ay leer, waaye leer yonent saasam bu jógee ci leeru Yàlla kay, yonent bi Yàlla la. Moo tax ñun lañ gën a ñun yonent Yàlla la, moom la Yàlla délégué lépp. Waaw, yonent boobu moo ñëwaat feeñ ci xutbu, leer boobu moo ñëw ci xutbu, muy nekkaat xutbu zamaan géré lépp. Kon xutbu boobu mooy yonent bi, xutbu zamaan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy doxal lépp, mooy yore asamaan, yore suuf, yore dund, yore dee, yore lépp, mooy doxal lépp. Lépp lu jóge suñ borom ci moom lay jaar pour ñëw, lépp lu jóge tamit ci moom lay jaar. Ah, kon boobu kay mënees na koo jàmm, mënees na koo ñaan, mën nañ ne ko yow yonent bi dee, ah, yow xutbu zamaan yonent bi dee ñu yow baal ñu, jéggal ñu, dugal ñu àjjana, mu doon sawara comme moo ko yor, te boo jaarulee ci moom du dem. Kon pas-pas yoo xam ne daal pas-pas yu kenn xamul la. Kon ma delloo si Jawaahir ba tey ci juzu saani baabul xaamis faslu saalis page 10, mu ngi fay wax lii, mu ngi fay wax ju kéemaane gi. Aywa, mu ne wal uluhiyatu maanaaha tawajjuhu lwujudi kullihi ilayhi bil ibadati wal xuduuci waltadalluli wal maarifati waltasbiixi wassujudi, fama fiha zarratun xaarijatun an haadha al maydaan. Loolu mooy uluhiya.
Uluhiyya mooy nga gëm ne adduna bi yépp ñu ngi womatul Yàlla di ko jaamu, di topp ndigalam, la ñuy def lépp Yàllaa koy def, la ñuy def lépp Yàlla moo leen koy defloo, moo xam jaamu la, sujuud la, lépp. Waaw, ñoom ñëpp nag, yéefar beeg, jullit beeg, iblis, Firawna, agresseur bi, borom ñaari tur yi, ñoom ñëpp li ñuy def lépp Yàllaa koy def, Yàllaa leen koy defloo. Waaw, ne kon uluhiyya mooy nga gëm ne lépp Yàlla lay jaamu, kenn mën fi jaamu dul Yàlla. Ku ko bëggoon sa doo ko mën, nit mën, kenn mën fi jaamu dul Yàlla. Waaw, mu ne amul pepp luy nekk ci àdduna bi lu génn ci loolu. Waaw, li fi nekk lépp Yàlla lay jaamu, mënta jaamu leen dul Yàlla. Kon yéefar bi jullit bi benn la, la ñuy jaamu yëpp Yàlla la. Yàlla nag mooy feeñ ci kanam, feeñ ci nit, feeñ ci jinne, feeñ ci iblis, feeñ ci yéefar. Loolu wax na ko Jawaahir ba leer na, Yàlla feeñ ci xaq alxaqiqa al muhammadiya mooy alimenté kéefar, yéefar bi muy def yéefar. Waaw, leer bu dee leer Yàlla yonent bi mooy alimenté yéefar bi muy def yéefar, ndax leer bu amati na solo. Loolu mooy ñu ngi wàccee suñu borom, ñu ngi ñàkkee kersa, ñu ngi ñàkkee werma suñu borom, ñu ngi ñàkkee kersa, ñu ngi ñàkkee war ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ñoom seen ñaar, seen leer mooy alimenté doomu aadama, seen leer si lañ bindee doomu aadama, seen leer mooy alimenté doomu aadama, doomu aadama boobu di njaaloo, di rey nit, di sàcc, di njabar. Loolu yëpp nag ñu ne dëggantaan leeru Yàlla moo koy def, leeru yonent ba nekk ci moom moo koy def, bu ñu ko génne woon ci moom mu faat. Subhanallah. Kon leeru yonent boobu ba njëriñ la amati, ana daraja ba, ana daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gis nga diine bi, yoon bii kenn xamul ban yoon la, kenn xamul lan la. Sori na diine islam, sori na njub, sori na alquran, sori na sunna, sori na yoonu dëgg. Ña ca nekk yëpp dañu war a tuub njuumte yi, Yàlla jéggal leen ko, ñu góorgóorlu rafetal la des seen dund. Ña ca nekkoon faatu na, amaana rafet njort moo ci dugal, amaana toppandoo seeni waajur rek moo ci dugal, amaana looloo gën a siiw seen dëkk yu mel noonu. Ñooñu moom ñu am ci rafet, am ci ñoom rafet njort ne Yàlla moo gën a xam lépp, mooy àtte lépp. Yàlla xam na ko rafet njort, xam na ko doon jéem, xam na ko xam, xam na ko xamut, xam na ko am ngànt, xam na ko am ngàntul. Loolu lañ koy bàyyi suñu borom. Waaw, ñu gëm nag nit ki bu rafetalee kéem kàttanam, góorgóorlu kéem kàttanam, Yàlla moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Waaye comme ñi dund nag ñu góorgóorlu ñoom tuub njuumte yi rafetal. Waaw, buñ tuubee rek Yàlla jéggal leen, far seeni njuumte def ko yiw. Kon lii ab laay biir la bu ñuy laay biir suñuy mbokk jullit, suñuy mbokk réew, suñuy mbokk jullit ci àdduna bi yëpp, ngir ñu xam ne yoon bi yoonu njuumte la, ñu bàyyi ko. Yàlla bu Yàlla jubal na, Yàlla na Yàlla jubal jullit yëpp bañ topp yoonu saxaaba yi, yoonu xam-xam, yoonu leer, yoonu gëm Yàlla, yoonu xam Yàlla, yoonu bëgg Yàlla, yoonu fonk Yàlla, yoonu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoonu topp yonent bi sallam, roy ko, xam ne mbindeef la, doomu aadama la, doon na dund, faatu na, doon na feebar, amoon na doom, amoon na soxna. Yàlla ku ne am na doom yéefar lam yalid walam yulad. Yonent bi amoon na soxna, Yàlla ku ne am na soxna yéefar la. Yonent bi doonoon feebar, Yàlla ko wax ne da nga feebar, yéefar la. Ila axiri. Kon yoonu xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam doomu aadama la, waaye yonentu la, Yàllaa ko tànn, yónni ko, matal ko ci xam-xam ak jikko yu rafet, ñu war ko topp, jéem a jëfe ndigalam, bàyyi teram suñ kéem kàttan. Yoonu saxaaba yi mooy yoonu ihsaan, rafetal jaamu Yàlla, rafetal pas-pas. Ihsaan lu si jur mooy sa pas-pas wér, waaye ñii ñu bon pas-pas yu bon yi ñoo wate woo ihsaan, pas-pas bokkaale kéeféer, nit ki yor ko ba naan mooy ihsaan. Li ban ihsaan la? Ihsaan mooy pas-pasu yonent bi ak saxaaba yi, sa dig, sa pas-pas sa borom mu wér, sa pas-pas sa diggante ak doomu aadama yi, sa pas-pas sa diggante ak yonent bi mu wér, sa li nga war a gëm, gëm Yàlla yi, gëm yonent bi, gëm malaaka yi mu rafet, rafetal say jaamu Yàlla, rafetal say jikko, góorgóorlu ci farata yi ak naafila yi, góorgóorlu bàyyi lu xaram ak luñ sib. Loolu mooy ihsaan, te loolu ci la yonent bi nekkoon ak saxaaba yi ba Yàlla gërëm leen. Kon ñu indi weneen yoon tuddee ko ihsaan, yoon boo xam ne ay kufur lañu wax ak shirk, loolu du yoonu ihsaan, waaye yoonu réer la.
Yàlla ci Yàlla musal jullit yëpp.